Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Tey nag moo nekk le 5, événement bu mag bi nga xam ne moom lañ doon waajal. Ki ñu taxawal nii nag di Barito, bokk ci li nga xam ne mooy kër Sidi Diop. Mon frère Barito.
Waaw.
Bàyyi la nga nuyu internet yi.
Oui, maa leen siyaare, maa leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, xam nga, nice.
Macha Allah, avant tout dañuy féliciter parce que lii c'est pas facile, ngeen jël Grand Théâtre Esplanade bi tëgg événement bu mel nii. Ngeen defoon ko Paris, ne da ngeen di ñëw def ko Sénégal pour bégal seen i fans.
Sénégalais jàpp nañ ci bu baax a baax nag, maanaam def nañ ko, seetaanuñu, weetuñu ci, gars yi jàpp nañ ci bu baax a baax a baax a baax, mi ngi baax daal.
Tey lan lañ mën a xaar ci artiste bi Sidi, comme que yow jege nga ko ci spectacle bi?
Tey moom, bu neexee Yàlla ak mbaaxam, di ngeen gis ay surprise yoo leen mësul gis seen àdduna. Bu neexee Yàlla, di ngeen dégg ay way, di ngeen dégg ay surprise, di ngeen gis loolu mësul gis ci àdduna.
Ok, Barito, sa relation ak Sidi?
Kooku sama deret la, chaque jour dama koy wax. Kooku man a moom showbiz boolewuñu. Kooku showbiz boolewuñu, kooku sama deret la. Kooku moo ma gënal lu ma mën a am sama àdduna, dama koy wax fépp. Sama deret la. Ak Serigne Saliou Mbacké.
Waay, Sidi sa deret la, yéen ñaar yéen a ngi ànd di liggéey. Barki démb wala jàpp tey, gis nañ koo xam ne bokkoon na fa defaat beneen sortie mu comme si que Sidi nekkul nit ku reconnaissant, muy njàpp d'après sortie bi mu def.
Waaw, ñoom seen problème la. Wax dëgg fa Yàlla, man Sidi moo ma ñor. Sidi lu mu def baax na, lu muy waaj a def sax baax na. Man moom rek moo ma ñor, keneen ñoru ma. En tout cas waykat bi, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, fu mu jaar yoon la.
Mais en tant que woykat bi nekk chef d'orchestre di liggéey ak ay artistes am ku fa nekkoon génnaat ne moom gisu fa boppam, peut-être moo tax mu bàyyi, dafa war a defal waajuram yi.
Yàgg na fa de.
Ah, yàgg na fa waay.
Yàgg na fa. Bu fa gisul woon boppam, dem na bu yàgg. Ñun ñi ngi gis suñu bopp Sidi Diop te ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax. Ñun ñi fi nekk nii, boo xoolee Barito démb, xool Barito tey, xam ne fii ma nekk nii njariñ mi ngi fi.
Kon lan mooy problème bi?
Moo ma jaaxal, moo ma jaaxal, moo ma jaaxal. Gore du dara de, gore deret la, dañ koy judduwaale, du dara. Barke Serigne Saliou Mbacké.
Donc da nga jàpp ne gorewul?
Du dara, gore dañ koy judduwaale. Waaw, nit yaa ngi nekk sa wayjur bu góor, mu situation am nu mu demee, nga dem uti ji beneen bàyyi. Nit nekk wayjur bu góor, situation am nu mu demee, nga toog toog xar. Gore moo demee noonu, gore ci deret la, dañ koy judduwaale. Nit ki du doom damay ànd ak moom rek, dafa war li mu yor, dafa war a vider compte am, bàyyi yaayam, bàyyi papaam di ma jox. Ah, bu lay jox daal, yaay gis sa bopp. Bu nekkee carrément da lay cofal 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 say morom yi, gisoo sa bopp. Non, loolu du àdduna.
Mais ba ko dégg mu wax mu ne fay bi demee wutoon noonu, tey ñu fay leen, suba duñ leen fay. Est-ce que loolu yow mën nga?
Ñi wax loolu yëpp, Sidi tax ñu doon dara. Ñi wax loolu yëpp, Sidi tax ñu doon dara. Ku leen xool démb, xool tey, xam ne Sidi defar na leen. Ah waa, kon ana problème bi? Nañ sant Yàlla moo gën. Pour sant doomu aadama doo sant Yàlla mi la sax. Man de maa ngi sant Sidi Diop bu baax a baax, ndax ni ma mel nii moom la. Man ba ma nit ñi xamee grâce à Sidi. Lu keneen di wax ne yow yaa xam loolu sa problème la, waaye man Sidi Diop lu mu def baax na, man lu ma def man baax na man, waaw.
Ndax xaaroon nga njàpp sorti bu mel ni mu def ko ci kaw Sidi?
Wax dëgg fa Yàlla, loolu yëpp bàyyi ma xel. Man Diop moo ma ñor, maa ngi koy ñaanal jàmm ak suba teel di nga sàq ci moom.
Macha Allah.
Mais wax dëgg fa Yàlla, problème mu kenn keneen sama yoon nekku ci. Man Sidi rek a ma ñor. Wax dëgg fa Yàlla.
Waay, mais Barito, da nga dem soirée Wally, ñëpp rafetlu ko, mais coow li bëri bi nga demee ci soirée bi.
Waaw, man sama lépp coow la. Man suñ ma fekkoon jàkka ja samay julli coow la. Man sama lépp coow la. Mais man sama baari jee waale war naa baali ji waale, ndax waykat la te sénégalais la. Te nit ñi nañ comprendre showbiz du lekkante. Ñun duñu ay fas, duñu ay xar. Ce jour moo ko dañuy tooñante nii rek, mais barki Alxuraanu Karim, muy man mii keneen ak keneen, lu ñuy wax nii gëmuñu ko. Sidi Diop nag, bëgg gi ma ko bëgg deret la ci man. Loolu ak mbalagante loolu du benn. Man Sidi, man ak moom, barki Seydina Muhammad, dee sax duñ tàggali.
Ah bari, su ma la gisee suba kër Wally ngay liggéey ak
Xam nga sa waaw, mais xanaa kon ñoom ñaax nañ la wala ñoom Bijou Ngoné ñëw bi ñuy ñëw soirée Sidi, xanaa yéen loolu doo leen ko bind.
Non, dama ne yow nga xëy dem tee sa téléphone di liggéey ak Wally.
Loolu bu amee sama bakkan bi, Yàlla bu mu ko fekkee. Man nee naa la, man darajee Serigne Saliou Mbacké moom rek laa gëm, moom laa yaakaar. Man duñu mës a vaar ci àdduna. Su ma neexee nag ma baale ji ku ma neex nag, waaye sama xol bi Sidi ci nekk te ba illaa yow ma diini Sidi laay àndal. Su ma nemee bàyyi Sidi Diop di ànd ak beneen waykat, ma bàyyi toog sama kër, du ma ànd ak beneen waykat. Darajee Serigne Saliou, li may wax ni lu ma gëm la.
Te jël leen ngeen enregistré. Ci àdduna laa la wax, duñ ma vaar, du ma ànd ku dul Sidi Diop. Waaye nag dinaa baali ku dul Sidi Diop. Xaw ma dégg ngeen ma, xaw ma déggoo ngeen ma. Dinaa baali ji ñëpp, waaye du ma ànd ku dul Sidi Diop di liggéey ak moom. Loolu kay c'est clair.
Mon frère, aca ci kanam.
Waaw.
Voilà, tey la tey, suba la nekk, macha Allah. Dinaa fi dëbb ba mu mokk toj kan pàccale moo. Oui, ma bàyyi nga wàcc sama album bi nag. À bientôt génn album bees. Waaye sëñ Bada yërëm naa ko de. Ah, album bi 15 la.
15 titres.
Waaw, mun a sonn Yàlla, incha Allah.
Est-ce que doon ci ñamal tuuti?
Noonu ma ko waxee bee passé, dama leen ñamal, ma xëy ma fay.
Déedéet, bii doo fay, da ngay tàkk.
Non, du ma fa, musuma fay sax, wante dama Assane Mbaye dama bee passé ba ma xëyee, wax dëgg Yàlla, sama lépp a yàqu. Instant doon surprise lay doon. Fii laa fekkoon dama lay nopp boo ma noq la ñu xëy ma xuloo ba mu is jóobu ma xuloo promoteur ba.
Lan nga inspiré?
Bul xeex, bul xuloo.
Waaw.
Inspiration bi ci lan nga inspiré?
C'est la inspiration. Xam nga, pour Sénégal nit boo xoolee nga comprendre boot matt mi si réew mi, lekkante bi si réew mi, parente bi si réew mi ak xay léegi àndandoo léegi ñoom laa wax thème boobu laa woote rek dëkk bi yëngu.
Dañuy wax ci li nga xam ne mooy actualité ci people, ah, sa xarit wala tamit koo xam ne yéen a bokk milieu bi, sëñ Bara, jàpp nañ ko, defeere nañ ko, naka nga gisee loolu?
Sëñ Bara doomu xaraam la, hypocrite la, koos la, dulkat la, fenkat la, góor yaa ma ca caap, góor yaa ma may neex la, moo tax téege na ndayam bam nagam si ko bi. Dama ànd sama dama tëkku woon sëñ Bara, xamoon na sama ak ñi ñu ko jàpp. Waaw, tëkku ba ma ku ma tëkku daanu ndax man gaynde laa.
Mais dañ ne kaso kenn du ko yéene nit.
Waaw, ko kenn ko yéene nit, wante moom yéene woon ko moo tax tëj nañ ko. Sëñ Bara bi mooy 15 fois ñu koy tëj. Ba bee passé xam na nga koy violé woon, bee passé nañ ko gën a violé.
Mais est-ce que doo ko ñaanal njëkk?
Ñaanal ko jekk ndax sa
Waaw, foog ñu yar ko nat, foog ñu yar ko, foog ñu yar sëñ Bara. Sëñ Bara foog ñu yar ko.
Kon daal tëj bi da nga cee d'accord daal.
D'accord mu tëj bi de ne julit julit laa, foog ñu tëj ko ñu yar ko. Sëñ Bara moo war a bàyyi wax ci ñaaw, ku mu ko xuloo ku ko neexalaat mu xuloo kenk taf kenk wax ci ñaaw pour lan? Parce que fan yii passé maa ngi doon gis ñu taf ma mu américain bi nga xam ne day tëddawaate, bàyyiwu góor, bàyyiwu jigéen, bàyyiwu paa, bàyyiwu mel mu tudd américain bu jigéen, américain bu góor bi Poftani xaw ma di dani man ne maa taf na man Poftani ma xam naa ko. Ma laaj yéen ba mu ñëw lan laay jël tas.
Ah.
Ma ñëw.
Boole nañ la ci lim bi.
Waaw, ma ñëw Poftani, ma Poftani mag ma ñappaaxu woon wala ma bëgg ma soxla ñappaaxu. Kon maa ngi si oto yi, maa ngi si kër yu baax, maa ngi baax, soxla ma xam laa soxla ñëkk jëriñu. Sama aar bi musuma kaa rax sama àdduna. Man góor musuma tim si àdduna, góor musuma tim si àdduna, joomu naa ko ndax jur laa, góor du ma katt yow. Kan la? Kan?
Dafa Modou Modou.
Daa moo ba daf fay Essa moo Awa Baldé jubóo na yëngalool.
Jubóo na ñëw ñaar.
Waaw, ñoom jubóo nañu léegi.
Léegi lan moo tax kon mu dem? Man ma foog ne xuloo bi mu xuloo Awa Baldé sax moo tax.
Noonu Awa Baldé dama kaa woo ne ko mu bàyyi mu sedd ndax waa Kalma Sala tam Awa Baldé damaa bëgg. Waaw, bu le peesoo.
Nañ jàpp ne jubóo bi yaa ci dox jàmm.
Maa jox jàmm pay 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 am na beneen kaa bu xew tam kii ne nañ kaa liggéey. Waa doo mooy doomaraamunu da